Am mbir la moo xamante ni mën nañ ne toujours ñu koy faral di nemmeeku ci li nga xamante ni moo di ci réew mi di Sénégal, rawat na sax fi nga xamante ni moo di ci région yi wala sax Ndakaaru Njaay jël Jóob. Ay nit lañu yoo ni ñu doon yoo xamante ni dañuy wër ci bitigu nit ñi fa nga xamante ni yaakaar nañ fa xaalis, ñu daal di koy dajji. Buñ fa fekkee xaalis, daal di koy rooñ dem ak moom. Mbir bii nag mën nañ ne waaja nag ba mu fa duggee nag daal dina koy dajji dajji boo xamante ni dajji bu professionnel la. Ngeen koy gis ci li nga xamante ni moo di ci image yi benn par benn, ni nga xamante ni moom la dajjee bunt yi nga xamante ni moo di bunti aluminium yi, waaye tamit ni mu dajjee tamit bunt yi nga xamante ni mooy amoon kànnaar. Kànnaar yi daf ko dajji dajjin boo xamante ni dajjin bu yéeme lool la. Mu mel ni nag kon dañ koy faral di gis lu bari fi nga xamante ni moo di ci réew mi di Sénégal, rawat na sax comme ni ma ko waxee léegi nga xamante ni moo di ci capital bu Sénégal di Ndakaaru Njaay jël Jóob. Ay bitig yoo xamante ni ay bitig luxe lañu wala sax la ñuy jaay seer, moo tax ñi nga xamante ni nag ñooy faral di xam ne fii nag xaalis mu ngi fa, ñu fay faral di dugg di dajji bitig yooyu nag ndax di lu xool ndax xaalis mu ngi fa bu ñu fa mën a yóbbu wala déet. Mu mel ni kon nag ñàkkum sécurité gi ba léegi nag day wéy di des Sénégal. Ngeen gis kànnaar gi noonee ni nga xamante ni nag moom la ko daggee, te kànnaar yi nag nekk nañ kànnaar yoo xamante ni dëgër gi foo ko natt rek weesu na ko, waaye ni nga xamante moom la ko dindee nii, boo ko gisee da nga naan kànnaar yi musul baax benn yoon. Waaye nag mel ni moom mii ne kon dajj bi mu doon dajji dana ko wex xatt nag, ndax nag laata muy jógee fa mu nekk na kon borom bitig bi daal na koy teg loxo, ndax nag fan la ñuy mujj ñoom ñaar, ndax da koy yóbbu si yoon wala dañuy jëflante ñoom ñaar. Loolee jamono ji mooy nekk li nga xamante moo di laaj bi. Képp ku am place bu am koppoor, Yàlla na.